Bismillahi rahmaani rahim. Bokk ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi tafsirul Qur'aan al Karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Tey ñu war a tàmbaleeg yéen suuratu Naazi'aat. An Naazi'aat ci saar yi wàcce Màkkatal Mukarrama la bokk. Bokk itam ci saar yi nga xam ne Yàlla da ko tàmbaleeg ay ngiñ. Kuy seetlu di nga gis ne saar yi nga xam ne moom lañu weesu yi ci bari Yàlla mi ngi ko tàmbalee ay waat yee mu cay wax ni mbind doomu aadama ak di ca gën a feddili ne dekki lu am la, te itam yawmal qiyaam luy ñëw la. Loolu nag li ko waral moom mooy saar yi dafa wàcc Màkka, wàcc itam ci yéefar yoo xam ne dañoo féeteerlu woon, daan lànk di bañ a déglu wax Yàlla ak di wan ginnaaw yonente bi, di wan ginnaaw alquran, ak daal jàpp na dekk munta ne. Saar yi nga xam ne moo nekk ci di tàmbalee tabaaraka allazi biyadihil mulk ba naasi, saar yooyu yëpp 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 ñetti saar rek ñoo ci wàcc Madina, waaye ci des yëpp yëpp Màkka la wàcc. Suratul insaani mooy saar wi jiitu al mursalaat bi ñu weesu, al insaan ak al bayina te mooy lam yakuni lazina kafaru ak al zalzala, ñetti saar yooyu rek ñoo ci wàcc Madina. Waaye yeneen saar yëpp li tàmbalee tabaaraka ba naasi, saar yooyu yëpp Màkka la wàcc. Loolu moo tax nag ngeen gis saar yu Yàlla di ci wax ay wax yu metti, di ci waat ak a wane yowmal qiyaam, di wax mbugalum ku weddi Yàlla ba faatu ak kuy bokkale Yàlla ba faatu ak ku gëmul bis penc. Ndax saar dafa wàcc Màkka, fekk booba yéefar yi ñoo fa nekk, fekk fa dell, lislaam it booba taxagul mu am doole lool. Loolu moo tax saar yi Yàlla di ko tàmbale ak ay ngiñ ak waat. Kon naazi'aat ci saar yooyu la bokk, moom itam Màkka la wàcc, Yàlla tàmbalee ko ci wan naazi'aati garqa. Waaw gi waaw ngiñ la, waaw gi li ci topp Yàlla day giñ. La muy giñ nag ginnaaw ba sax da ko xasaf waxu ko, waaye am xel a koy àggale. La mu bëgg wax rek moom mooy daal yéen yéefar yii di weddi dekki, li ma mën a waat mooy maa ngi giñ ci yii may bëgg a tudd ne dekki googu lu am la, da ngeen dekki, Yàlla xisaab leen, yóbbu leen safar yi ñu ko daan bokkaale ak di ko moy ak di weddi bis penc. Annaazi'aat ak annaashitaat bi ci topp ak assaabihaat ak assaabiqaat ak almudabbiraat, juróom yooyu boroom xam-xami tafsir dañoo wuute ci lan lay tekki. Wax nañ ci ay wax yu bari, ku nekk ak nañ ko firee, waaye nag wax yooyu dañuy jël rek ba ci gën a siiw ndax bañ a guddal, te mooy ne Yàlla mi ngi ci jublu ay kuréel ci malaaka yi, ay kuréel ci malaaka yi ñoo xam ne da leen a gàll ay jëf, digal leen ko ñu war koo def. Kon wan naazi'aati mooy maa ngi waat ci malaaka yi nga xam ne ñooy rocci ruuxi nit ñi, ñooy rocci ruuxi nit ñi. Xarqan ji wax nag mubaalaxa la ci jublu, mooy ak rocci gu dëgër. Ndax xarqan fii li muy tekki rek moom mooy kuy def mbir ba xaw ca ëppal, comme ni nga xamee ne ku doon dugg ci ndox ba nuur ca, ndax al igraq mooy nuur ci mbir. Léegi nag kuy def mbir nag ba ëppal ca lool lool lool, def koog doole, day mel ne daal da ngaa nuur te loola. Kon baatu ba xaraq nga lay tekki mooy wan naazi'aati, malaaka yi nga xam dañuy rocci ay ruu, te suñ koy rocc ko dañ koy rocci xarqan, ak rocc goo xam dañ koy ëppal, dañ koy def ak doole ba dañuy mel ne sax ku nuur ci am ndox. Am na ci alxuraan fu Yàlla waxe wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Kon dañuy rocci ay ruux. Kon loolu la ci Loolu Yàlla jublu ci annazi'aat mooy malaaka yi nga xam ne dañuy digal ñuy rocci ay ruu. Ruu yi ñuy rocc nag te di ci ëppal lool nag mooy ruu yéefar yi. Dañ koy rocc rocc bu metti bu tar, rocc bu metti bu tar. Te loolu am na ci alquran beneen aaya bu ko Yàlla junje fa muy wax na walaw tara iz yatawaffa alladina kafaru almalaika yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum wa duuqu azab alxariq. Foofu mi koy wax malaaka yi buñ ne ba rocc ruuxu ki gëmul Yàlla, nañ koy roccee ak na muy mettee ak nañ koy bifee ak nañ koy mbugale ca rocc ruuga. Loolu moo tax Yàlla wàcc wan naaziaati garqa. Mu ne wan naashutaati nashta. Naashutaat yi itam ak kuréel la ci kuréeli malaaka yi, te mooy kuréel boo xam ne ñoom dañoo sawar lool, gaaw ci liggéey, te bu ñuy jël mbir dañ koy jël jël bu gaaw, dañ koy jël jël bu gaaw. Lan ci jublu nag mooy malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy rocci ruux yi ñu gëm Yàlla ñi faatu. Bu ñuy faatu ñoom ñi gëm Yàlla, bu ñuy faatu malaaka Yàlla yam rocc seen ruu, ñoom ñooñu dañuy nekk naashutaat, dañuy sawar te dañ koy rocc rocc bu gaaw ba nga xam ne jullit yi ñoom bu ñuy faatu duñ yëg metit wa, duñ yëg metit wa. Nga xam ne kon malaaka yi dañu ñëw di rocc seen ruu nashtan ak rocc gu oyof gu sedd, ba noppi itam di leen bégal, di leen wax na ne naan leen yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardiya. Kon wan naashutaati maa ngi waat ci malaaka yooyu nga xam ne dañoo sawar lool ba noppi itam di rocc ruuxu ñi ma gëm, rocc bu woyof bu yomb. Wassaabihaati moom itam ab kuréel la ci malaaka yi, te mooy malaaka yi nga xam ne dañuy wër ci adduna bi. Assaabihaat mi ngi jóge ci asibaax bi tekki féey wala boog wëreelu. Kon malaaka yi wëreel ci adduna bi di jóge ci ab gox dem ci beneen gox ci lu gaaw ngir def ndigalul Yàlla, ñoom la Yàlla jublu was saabixaat. Kon maa ngi waat ci malaaka yooyu nga xam dañuy wër adduna bi wër bu gaaw, sabaxaan ak wër. Mën naa tekki itam as-saabixaat malaaka yooyu nga xam dañuy sabbal Yàlla di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Kon waat na ci malaaka yi rocc ruux yi ñi yéefari te mooy annaasiaat, waat ci malaaka yi rocc ruux yi ñi gëm te mooy annaashutaat, waat ci itam ci malaaka yi wër adduna bi def ay liggéey te gaaw lool ci ab tuxu, mën a jóge fii léegi dem feneen ci lu gaaw ngir def ndigalu Yàlla te mooy assaabihaat. Mu ne fa saabiqaati sabqa, moom itam ñeenteelu kuréel la ci kuréelu malaaka yi. Assaabiqaat mooy ñi nga xam ne dañuy njëkkante ndigalu Yàlla, dañuy njëkkante di def ndigalu Yàlla. Bu leen Yàlla digalee dañuy njëkkante ngir def ndigalam. Ñooñu mooy assaabiqaat. Kon assaabiqaat maa ngi waat ci malaaka yi nga xam ne dañuy njëkkante saa yu mu leen digalee ngir def ko, sabqan ak njëkkante. Njëkkante def ndigalu Yàlla loolu daa bokk ci melay jullit yi ragal Yàlla. Yàlla mi ngi leen tàgg ci alxuraan di wax ne ulaik yusaari'uuna fil xayraat wa hum laha saabiquun. Yàlla sax digal na jullit yëpp ne leen saabiqu ila magfiratin min rabbikum, na ngeen njëkkante dem ci seen ngir dem ci seen njëgalu boroom. Wax na fente bu saari'u ila magfiratin min rabbikum, na ngeen njëkkante ci seen njëgalu boroom. Kon Yàlla waat na ci malaaka yooyu nga xam ne loolu seen boroom digal ñu njëkkante gaaw def ko, ndax ñoom duñ yeexe lenn ndigal loo xam Yàlla moo ko digle. As-saabiqaati sabqa. Fal mudabbiraati amra. Mudabbiraat tam ab kuréel la, kon muy juróomeelu kuréel ci kuréeli malaaka yi, te mooy malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla gàll ay mbir yu bare bare ci àdduna ñu koy def. Al mudabbiraat moom borom xam-xam tafsir yi yëpp dëppoo nañ ci ne moom Yàlla mi ngi ci jublu malaaka yi. Malaaka yee ñoom la Yàlla dénk ñuy andi ruuxu ab liir bu nekk ci biiru yaayam, ñoo cay def ruuga. Malaaka yee ñoom la Yàlla dénk ñuy rocc ruuga. Malaaka yee ñoom la Yàlla dénk ñuy laaj kuñ suul ci bàmmeel. Malaaka yee ñoom la Yàlla digal ñuy bind jëfi nit ki nekk ci ay mbaggam. Malaaka yee la Yàlla yabal ñuy aar nit ki fu mu jëm ñu ànd ak ñoom di ko sàmm. Malaaka yee La Yàlla di yabal ñu dem ci yonante yi di yóbbu ay wax yu ku nekk ak loolu Yàlla digal ci xeetu liggéey. Waaye daal ñoom la Yàlla sàkk ngir ñuy doxal àdduna mi ci ndigalul Yàlla, kem na ko Yàlla bëgge ak kem nam leen ko digale, lépp ci coobar Yàlla lay amee. Fassaabiqaati sabqa fal mudabbiraati amra. Bi nga xamee ne Yàlla waat na ci malaaka yooyu ba noppi, la muy waat sax tudd ko ndax ku nekk xam na ko, te mooy lam bëgg a wax rek mooy giñ naa ci yi ma tudd ne yéen ñëpp da ngeen dekki taxaw ci seen kanamu boroom, mu réglé la ngeen daan jëf lépp, ku nekk mu fay la la nga yellool. Ginnaaw bi ma waxee loolu ba noppi nag, Yàlla tàmbali nag di wax màndargay bis penc ak ci tiitaangeem. Daan ne yawma tarjufu raajifa, bis ba nga xamee ne suuf si dafay rëngi-rëngi di yëngutu, suuf si dafay rëngi-rëngi di yëngutu. Tatba'uha arradifa, suuf si dafa yëngu, lam jublu mooy bu ñëwee ba malaaka mi wal bufti bi wala bu njëkk bi, nga xam ne mboolem li woon ci kaw suuf lépp dafay faatu, mboolem mbindeef yi, nit ak jinne, garab yeeg loon dund lépp ay faatu ak bàyyi may, mooy yawma tarjufu raajifa. Li mu bëgg wax mooy da ngeen weddi yawmal xiyaam, waa baax da ngeen ci xam dara bu ngeen demee ba tarjufu raajifa, bañ wal buftu ba ñépp faatu, tatba'uha raadifa, ba noppi itam geneen wal topp ca, geneen wal goo xam ne nag moom la ñuy wal ngir ngeen dekki. Arraadifa mooy walu buftu ñaareel gi, ginnaaw buñ ko walee ba noppi ba ñépp faatu, Yàlla dafay digal malaaka mi mu wal ko geneen waluk ñaareel, ginnaaw bu ko dekkalee ba noppi mu walat ko ñépp dekki taxaw ci seen kanam borom. Arraadifa kon mooy lu topp dara. Kon wal gi daa am wal gu njëkk a am, ginnaaw bi geneen wal amaat mooy arraadifa. Li mu bëgg wax rek moom mooy yow mi am xel, fàttalikul, waarul ci bis boo xamee ne Yàlla dina wax malaaka mi ne ko wal bufti bi mu wal ko ñépp faatu, suuf si di rëng-rëngi ba lépp dee, ginnaaw ba Yàlla digal malaaka mu wal ko geneen yoon, ñépp daal di dekkiwaat. Laaya yi xaw naa niroog beneen laaya ci alquran fa Yàlla waxe wa nufixa fi suur fa sa'iqa man fi samawati wa man fi ardi illa man shaa Allah thumma nufixa fihi uxra fa ida hum qiyamun yanduruun. Yàlla neen dañu wal bufti bi, su ko defee loon ci asamaan ak suuf lépp dafay xëm, daal di daanu, daal di dee, loolu la soob Yàlla. Ginnaaw ba nag Yàlla wal ko geneen yoon, wala boog daal digal malaaka mu wal ko geneen yoon, ñoom ñëpp ñu daal di jóg ci saasi, fa idaa hum la wax, ci saasi lañ daal di jóg qiyaamun yanduruun. Su loolu amee day da nga gis quluubu yawma idin waajifa, ay xol yu tiit, ay fit yu tëf-tëfi yoo xam ne waajifa dañuy dàq jàq lool, ay xol yoo xam seen borom dafay jàq lool lool lool. Li tax moo ay xol ba nag def ko nakira, daa bëgg wax ne yu bari lañu. Bis bu ñu demee kon ba malaaka wal bufti walu ñaareel ba ñëpp dekk taxaw seen kanam borom, xam ne yow man xiyaam nga ñu wax kat mi ngi nii, ñu ko gëmoon ak ñu ko wedd ñëpp teew nañ gis ko, ak ay xol yoo xam ne seen borom dañoo tiit lool, dañoo jàq lool, ba seen fit yi tëf tëfi ndax tiit. Absaaruha, bëti xol yooyu sax, bëti borom xol yooyu sax dañ koy gis mu nekk xaashia, di lu torox, di lu nasax, di lu jàq, di lu ragal, di lu tiit. Absaaruha ji mu wax mel ne dajoo jublu xol yi, waaye bëti borom xol yooyu lay wax, borom xol yooyu nga xam ne mooy tëf tëfi ak a tiit, seen bët yi itam dañ naan ko xàjji ndax njàqare lu ëpp, ndax tiitaanga ju ëpp. Fii nag yéefari la jublu, moo ñu daan bokkaale Yàlla te gëmuñu woon bis penc, ñoom la Yàlla jublu, ñoom ñoo tiit tiitaange yi. Waaye bu dee jullit ñi moom nga xam ne gëmoon nañ bis penc daan def lu baax, ñoom ci ndimbalul Yàlla ñoom duñ bokk ci ñuy tiit. Yàlla wax na ko ci alquran ne laa yaxzunuhum alfazi'u al akbar wa tatalaqaahum almalaika hada yawmukum alladi kuntum tuadun. Ñoom moom nee na tiitaange ju màgg yooyu ñoom du leen tiital ñoom, ndax malaaka dañuy daje ñu naan ne yéen dal du tey moom du ngeen jàq, ndax bis bi mooy bis ba ngeen gëmu leen ko waajal, tamit bis ba leen Yàlla digoon na bu ñu wëññee mu fay leen ci aw yiw. Kon danañ jàq lool, tiit lool. Yaquluun ñuy wax, loolu nag mooy lañ daan wax ci àdduna, buñ leen masaana waar di leen wax ne gëm leen Yàlla ak ku faatu da nga dekki, Yaquluun dañ daan wax wax goo xam ne ci jul mooy ñaawal yonante bi ak wedd alquran naan a inna la marduduuna fil xaafira, waaw ndax ñun dañ ñuy delloowaat ca dund ga, maanaam ginnaaw buñ faatoo bañ suul ñu ba suñu yàpp yaram seey bañ tëdd fa ay at, ndax xel nangu na ginnaaw ba ñuy dekkuwaat di demaat ca dund ga nekkoon. Alxaafira ji mu wax mooy tekki ku delluwaat ci aw yoon wam jóge woon. Arab da daan wax rajaa fulaan fi xaafiratihi, diw daal dellu na ca fam jóge woon. Ñoom nag comme dañoo njëkkoon di dund ba yàgg ñu faatu, bi leen waxee da ngeen dekki nag, moo tax ñu laaj naan ndax ñun daan delluwaat fil xaafira, mooy fañ jóge woon, mooy dund nga nekkoon, ndax mën nañ caa delluwaat, ndax loolu xel nangu na ko, ndax xel nangu na loolu. Ñu teg ci ne a ida kunna idaman naxira, ndax ñun buñ demee ba nekk ay yax yoo xam ne yax yu ràpp la, idaman mooy ay yax, naxira mooy yu ràpp dem ba seey, ndax danañu ma delluwaat ci àdduna, ndax loolu xel nangu na ko. Yéefar yi loolu lañ daan wax. Am na ci beneen aaya sax fu ñu waxee naan man yuhyil izaama wa hiya ramim, kan mooy dundal yax yi ginnaaw ràppee. Bañ ko waxee Yàlla ne yonente sallam nee leen qul yuhyiha alladi anshaaha awwala marra, nee leen ko ko sàkkoon laata muy am, kooko bu faatoo ba ràpp ba seey moom moo koy dekkalaat, moom moo koy dekkalaat. Kon dañu wax lii rek ngir ñaawal yonente bi ak yëjji ko, tax ñu naan ndax buñ dundee ba faatu ba seey ndax dañ ñuy dekkalaat ginnaaw ba suñu yax yi ràppee. Qaalu ñu wax ba tey ne ah loolu de bu amee Isa tilka isan karatum xaasira, kon de loolu mooy perte ga, loolu mooy perte ga benn yoon. Nee na loolu ak perte la, ñoom ñoo ko daan wax. Lañ ci jublu moom mooy gannaaw ñun ñu ngi dund ba mu yàgg ñu faat ñu ba ñu seey, maanaam buñ dekk waaj dema ci àdduna, loolu moom ak perte rek la, ndax kon lañ faatoon moom tëdd ko daanaka perte nga la, ndax comme dañuy dekkalaat dong moom kon kay mën nañu bàyyi ñu dem di continuer rek. Ñoom loolu lañu wax, seen xel lañu jëfandikoo, waaye lépp ngir weddi dekk googu rek. Wax ji dañ koy wax ngir rek bëgg a gën a firndeel ñoom ne daal dekk gi munta ne, ndax daal lenn li moom perte nga la, di dund ba yàgg ñu faat la, nga tëdd ay at ci bàmmeel ya ba seey ba ràpp ñu lay dekkalaat, loolu moom daanaka ak perte la. Moo tax ñu ne tilka idan karratun xaasira, karra mooy benn yoon, mooy lu am benn yoon. Kon ñoom dañ ko daan wax, Alxuraan sax da koo nettilee ak terme bu laaj, nga xam ne ñoom dañ ko daan laaj ngir ñaawal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñaawal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag daal di indi ak xuppe, daal di ne tontu lu dal ne fa innama hiya zajratun wahida, loolu ngeen weddi day te mooy dund googu ngeen dundaat ginnaaw bu ngeen faatoo ba ràpp, ak xista yi ñu leen nettali, fa innama hiya zajratun wahida, ak waar la, ak waar la goo xam ne wal buftu bi lay doon rek geneen wal, wal buftu bi lay doon rek geneen wal, maanaam genn kàddu rek lay doon goo xam ne malaakam la Yàlla digal na ko walal buftu bi mu wal ko rek ak kàddu, yéen ñëpp ngeen daal di dekk. Fa ida hum bisaahira, bu Yàlla digalee malaaka moom wal buftu bi ci saasi rek, fa ida hum bisaahira, ñun ñëpp dañu Yàlla dekki daal di nekk ci saahira. Saahira mooy suuf si nga xam ne bu Yàlla dekkalee jaam ñi foofu la ñuy taxaw, loolu moom mooy saahira. Kon nekkoon nañ ci biir suuf dafa nelaw ca bàmmeel ya ba mu yàgg Yàlla digal malaaka mi mu wal bufti bi, te mooy zajratun waahida, genn wal, genn xupp, genn kàddu. Fa iza hum bisaahira, ci saasi rek gis fa iza ji mu wax di dekk na ci saasi la am, daa wal buftu bi rek, fa iza hum bisaahira. Wax ga wax hum nga xam ne jàkkalul ak ñoom, wax ne ñoom fa iza hum bisaahira, ñoom ñu nekk ci saahira, dañu jublu doyadal leen ak xeeb leen ak ŋàññi leen. Saahira nag moom mooy suuf si rek, suuf si Yàllay dekk la jaam ñi ñu ne fa ginnaaw bu ñu lekkee, moom mooy saahira. Kon Yàlla nee na ak waara ngi nii, ak xuppee ngi nii, yéen ñi weddi dekk ngeen xam ne Bis bu Yàlla yow digalee malaaka mi genn kàddu dong lay wax te muy wal ci buftu bi dong dong dong, muy loo xam ne daanaka lu yomb la, lu yomb la. Kon dekk gi ngeen réyal ak jàpp na munte ne ni mu yomb ci Yàlla sax ëpp na, ndax moom malaaka dong la yabal mu wal buftu bi. Yàlla sax moom du moom mooy jëf, waaye am mbindeefam rek la yabal mu wal buftu bi, yéen ñëpp ngeen dekki. Fa iza hum bi saahi, ñu ñëpp Yàlla taxaw ci kanam Yàlla. Gis na nag yowmal xiyaam ñu leen weddi nag léegi ndekk dëgg la, dekk ga ñu weddi itam ndekete dëgg la, ndax ñoo ngi ñii dekk nañ ba taxaw ci kanamu Yàlla. Kon laa yi nga xam ne moom lañ weesu, Yàlla mi ngi fi doon nettali mbirum yéefar yi ak niñ doon weddee dekk, di weddi bis penc. Yàlla it di leen saxalal ne dekk googu ngeen weddi ak yowmal qiyaam jooju lu wér la te day am, te itam na muy amee lu yomb la, ndax sama mel ni malaaka rek lay digal mu wal buftu bi benn yoon, yéen ñëpp ngeen faatu tëdd ca bàmmeel diir bu yàgg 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 ba mu neex ma, ma waxaat ko mu walaat buftu bi benn yoon, yéen ñëpp ngeen dekk taxaw sama kanam. Moom lay wax naan fa innama hiya zajratun waxida fa ida hum bissaahira. Ginnaaw ba ma waxee loolu ba noppi nag mu nettali fi aslëf ci histoire yonent Yàlla Muusa ak Firawna. Loolu Yàlla da ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu nekk ak firantal ci moom, waaye itam dalal xelam. Al imaamu Razi wax na ne laay yi nga xam ne mooy bëgg a ñëw, relation bi mu am ak laay ko jiitu mën nañ cee jàpp ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy Yàlla dafa njëkk a wax mbirum yéefari ak weddi guñ weddi dekk, wax itam nañ féeteerloo. Ba mu ko waxee yonente bi nag, yonente bi loolu xaw a diis ci moom lool, mu xaw a diis ci moom lool, mu am ci daal déception bu mag ak naqar. Moo tax nag Yàlla nettali ko ginnaaw bi xisab Muusa ak Firawna ngir bëgg koo wan ne ko kat yéefar yi ma la yónni kat lu ñu weddi weddeek lu ñu yées yées, xamal ne yónni woon naa sama ndaw di tudd Muusa ci ku leen yées fuuf te mooy Firawna. Te moom Muusa moomee dékk woon na la ma ko daan digal, wedd ga Firawna daan weddi itam la muy rëy rëy moom Muusa daana ko dékku. Kon yow itam war ngaa jéem a dékku wedd yi nga xam ne yéefar yi ñu ngi koy dékku li nga leen di wax. Ñaareelu relation boo xam ne xissa bi mu nettali ak la ko jiitu am nañ ko, mooy dafa bëgg wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moom Firawna nga xam ne ci moom laa yabaloon Muusa ngir mu dem woo ko ci lislaam. Firawna moom moo ëppoon doole, ëppoon kàttan yéefar Màkk yii ma la yónni yow yonente bi. Te moom Firawna moomee bi nga xamee ne féeteelu na lànk ba ñu topp Muusa, Yàlla mbugal na ko mbugal mu metti moo xam ne fii ci àdduna la ko tàmbalee, te ba yawmal xiyaamee mbugalam fa lay gën a mettee. Loolu nag kon na sa xel dal, da nga xam ne yéefari kat buñ la weddee itam Yàlla balin fi noonu rek ñuy am jàmm di continuer, man Yàlla la neex, waaye su ma neexee mën naa leen a mbugal mbugal mu raw ma ma defoon Firawna, ndax Firawna mu ëppoon doole, ëppoon leen kàttan. Kon mu tàmbalee wax ji ci ab laaj, hal ataaka xadiisu Muusa? Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mas ngaa déglu mbaa nga mas a dégg mbaa nga gis netti lépp yonente Yàlla Muusa? Laaj bi mu jiital dafa bëgg yonente bi xibaar yi neex ci moom, ndax nit ki boo koy wax dara njëkk ko posé ab question mel ni ku koy laaj, loolu day tax ba mu yàkkamtee xam tontu laaj bi bu fekkee xamu ko, waaye itam man koo jàpp bu baax. Posé nit ki question dafa bokk ci méthode du jàngale bi ëpp solo yi gën a efficace, ndax nit ki boo ko posé ab question rek te xamu ko dana ca xalaat, waaye itam dana yittewoo xam ko, te itam boo tontoo laaj ba itam nag du ko gaaw a fàtte. Loolu moo tax Yàlla tàmbalee wax ji akub laaj, hal ataaka xadis Muusa? Ne ko iz naadaahu rabbuhu bil waadi al muqaddasi tuwan. Moom Muusa moom may wax day Dama ko yabaloon ci Firawna. Léegi nag xaaral ma nettali la as lëf ci histoire am mook Firawna. Iz naadaahu rabbuhu bil waadi al muqaddasi tuwan. Yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàttalikul yonente Yàlla Muusa bi nga xamee ne woo naa ko, bi nga xamee ne sa boroom woo na ko ci aw xur. Alwaad mooy aw xur, xur woo xam ne muqaddas la, maanaam xur wu ñu laabal la, xur wu ñu sellal la. Turu xur wa itam mooy Tuwan, man la xur wa tuddoon. Kon Yàlla nee na Yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàttalikul yonente Yàlla Muusa bis ba nga xëy maa ngi koy woo, di ko jox ay ndigal, di ko jox ay waxyu, te boo fekk mi ngi nekk ci wenn xur, xur wu laab, xur wu sell wuñ daan wooye Tuwan. Xur woowu ñëw na ci Alxuraan ci yeneen béréb sax, lu mel ni fa Yàlla waxee naan fa lamma ataaha nuudiya ya Muusa inni ana rabbuka faxla alayka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa. Kon xur woowu mi ngi nekkoon ci wetu at-tuurul ayman, te loolu ñu ci Alxuraan sax ci beneen béréb ba tey, fa lamma qada Muusa al ajala wa saara bi ahli aanasa min jaanibi tuuri naara. Yàlla ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàttalikul Muusa ba ma ko woo, dama ne nekkee ci xurwa, ba ma ko woo la ma ko wax moom mooy izhab ila Firawna, demal ca Firawna, innahu ndax moom Firawna moom yi kat taxa, ku beew la, ku sàggan la, ku yées la. Moom dafa jégg dayo ci ak kéefar, dafa jégg dayo ci ak mbew, dafa jégg dayo ci ak weddi ak mooy Yàlla. Kon demal ci moom nga waar ko. Firawn moom mooy dàkkentelu bépp buur bu masa nekk buur ca Misra, te muy Égypte ca jamono yooya. Ca jamono yooya am nañ ay Firawna yu bari. Ñoom ku mas a jiite dëkk ba rek dañ koy woowee Firawna, ku mas a nekk buur ba rek dañ koy woowee Firawna. Firawna mi nga xam ne nag moom la Yàlla, ci moom la Yàlla yabaloon, wala boog Firawna mi nga xam ne moom la Yàlla yabaloon Moussa ngir mu dem ci moom. Firawna moom nag borom xam-xam bi wute nañ ci nan la tuddoon dëgg-dëgg. Boo delloo ci tafsir bi, tafsir al-Wasit te Cheikh Mohammed Tantawi def ko dëkk Égypte, nee na am na ñu wax ne Firawna mi nga xam ne Yàlla ci moom la Yàlla yabaloon Moussa ngir mu waar ko, mooy Firawna yi Moussa daal mi ngi tuddoon Min Fatah ibn Ramsis Asani. Boo demee Égypte ba léegi da nga fa fekk jëmmi Firawna ju ñuy wax ne mooy Firawna mi daje woon ak yonente Yàlla Moussa alayhi salaam. Ñun ñii Yàlla dogal na dem nañ ba gis ko fañ ko denc, fañ ko def, dañ ko def ci genn kees, wutal ko, defal ko ab verre. Ñu ne mooy Firawna mi nga xam ne moom la moo daje woon ak yonente Yàlla Moussa te Yàlla alak ko ca ndox ma, labal ko ba noppi wax ko ne ko dinaa gàdd saw yaram ba doo see doo yàqu ngir nga nekk ak waa ci ñëw sa ginnaaw. Loolu boroom xam-xam yi histoire yi dañ koy wax. Jëmm ja ba léegi ma nga Égypte, Yàlla rek moom moo xam la ca wér dëgg-dëgg, ndax wér na wala déet, waaye fu nekk ay nit jóge ci àdduna bi di ko seet si. Ñun ñi Yàlla woon dem nañ ba gis ko. Kon Yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man de damaa waxoon Moussa ne ko demal ca Firawna nga waat, ndax Firawna moom ku bew la. Soo demee la nga koy wax, fa qul, la nga koy wax mooy hal laka ila an tazakka. Soo demee ci Firawna ne ko waaw, ndax bëggoo mucc, ndax bëggoo mucc? Nga laaj bi ku ko laaj ngir laabiire ko moo tax. Kon na nga ko wax waxin wax da nga koy laabiire ak di ko orienté, ne ko yow Firawna, xanaa amoo xemmem teefu ma tegtal la yoon woo xam ne boo ci jaaree da nga laabal sa bakkan, mucc ci caay-caay yi ngay def ak yi fi kàccoor yi ak mooy Yàlla yi, ndax nga mën a mucc. Xanaa bëggoo ma tegtal la yoon woo xam ne lay àggale ci Yàlla ba nga am ngërëmul Yàlla. Te loolu moom mooy wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha, mooy ma gindi la, teg la ci yoonu siraatal mustaqim, teg la ci sa yoonu boroom ndax nga ragal Yàlla. Gis nga wa ahdiyaka la ko wax, Mooy ma xamal la ndax nga ragal Yàlla. Loolu dañ ciy dégg ne nit ki balaa ragal Yàlla rek ñaari xam moo koy jiitu. Moo tax ci Alxuraan ñuy jàng innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñi ragal Yàlla mooy ñi xam. Kon nit ki day xam doog a ragal Yàlla. Kon Moussa moo tax mu ne ko ndax doo ñëw ma gindi la, xamal la, oriental, teg la ci yoonu jub boo xam ne mooy tax nga mën a ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla googu kat moom mooy ëpp solo ci mbir yi. Képp ku ragal Yàlla rek dana am aw yiw, waaye nekk bu ragal Yàlla moom lu nekk mën na caa dugg. Loolu moo tax sax koor gi ñuy koor, Yàlla ne dama leen koo digal la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla.